Abonné leen ci Ndogal Dieng TV, dana tax vidéo buñ dugal jën ci mën a jot ci nam gën a gaawee.
حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات.
Mbokk yi, jëmm ju sell ji ngeen di seen, ku miinul jëmmam dégg nga aw turam ngir ak jàmbaaram ak teel a làq ay ngërëmal ay baayam, muy sunu baay Basiru Jeng, moom sunu maam Xasan Jeng, moom sunu maam Muhammadul Amin Koddu Paam, moom sunu maam Moor Madaw Jeng. Jëmm ju amoon yéene lool ak bëgg ci dëkk bu sell bii di Ndogal Jeng. Yàlla na ko sunu borom dolli yërëm te xaare ko àjjana yi gën a kawe te sàmmoo ak njabootam. Nanu maase diglu ay kàddoom.
Ñoo xam ne daal li mu bëgg daal mooy yoon wi nga xamante moo jóge fii ci Touba Fall Mboxe ñëw fii ci dëkk bi, toll ci 4 kilomètres ak genn wàll ci ñi nga xamante ne ñoo ko nattan. Loolu daal leen bëgg ko ci dimbali, ndax bu ñu fiy ñëw kilifa yi dafiy ñëw, ndax kilifa gu ñëw ci tund wi day ñëw fii nii agsi fi xool liggéey bi, xam ne ab liggéeyam la. Te dañ fiy ñëw ak i jafe-jafe yoo xamante ni daal métti na lool. Ñu bëgg daal sëñ bi boo dem nga jottu ministre bi, jokk na président ne ko yoon wi daal bëgg nañ ko ci dimbali, ndax bu doon loo xamante ne nii mën nañ ko muy sunu kattan kon noonu doon def. Ndax boo gisee liggéey bi ni ñu ko doon liggéeyee ak li ñu ci jànkoonteel, xam na ne def na lu bari. Waaye nag lee dafa nekk loo xamante état moo ko moom, du loo xamante ni nii nun noo mën a jug def ko. Kon nag nun li mën def noo ngi koy def, xam ne réew mi sunum réew la, njaboot gi njabootu lislaam, tund wi ay jullit a fi nekk ñuy liggéeyal Yàlla. Liggéey bi nag noo ngi sàkk président di ko sàkk di ko jaar ci yow mi xamante yaa nekk ci ministère bi, ngeen jotal nu ko président ak fépp xamante war na fa ak yoon woo xamante war na fa am ba yoon wi ñëw daal moom lu ñu yitteel la loo xamante ne daal ku nu ko dimbali daal daanu ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weer yu nekk ak mboolem góor Yàlla nekk dund daal, saa borom dolli la maqaama li ngay liggéey, saa borom dolli ci jàppandal. Noo ngi sàkk daal gudd gàtt daal li ñu bëgg yëpp mooy yoon wi daal ñu ci dimbali. Li nga xamante mooy wàllu courant moom itam lii daa gën a taxawaay bëgg nañ ko, ndax liggéey bu toll nii ab groupe moo fi nekk, groupe bi doo ngay dañ ci jàng bu seddee nii bu amee 5 fan dootuñu am courant, doo am sawara wu doy. Te boo xoolee lii fii nëpp ab groupe bu ko bëgg a liggéey mbooloo war fee daje ñu ñëw lépp bëgg a tàkkandoo, courant bi mën naa manqué. Koy itam bëgg na ko ñu dimbali moom itam ci courant bi mën a ñëw, ndax bëgg nañ liggéey bi gën a yokk. Lii da di tàmbali, ndax liggéey bi ñu ngi koy soog a commencé àggagul, kon dañuy tàmbali liggéey te àgg te noppeegul. Kon bëgg na daal lépp loo xamante ni mën nañu ko gunge ba liggéey bii ñuy liggéey lislaam di ko liggéey réew mi, ndax ni nu ko waxee woon ci biir ne nga xamante ne état moom la waral, état mënu lépp, kon état mooy réew mi, doomi réew mi fu nekk ci état lañ bokk. Ndax état mbooloo mi ñoo boole seen kàddu jox ko président, président fab ay jëriñam teg leen ñu nekk di liggéey. Kon liggéey bi ñoom la war, waaye nun la war, nun nooy état bi. Kon danoo jàpp fii nii ci li nga xamante moom la état bi doon jàpp nu itam suñu wàll ci wet gi ñu féete, ndax bëgg liggéey bi gën a yomb ci buur, gën a yomb ci ñun ñi nga xamante ni yëngu ci lislaam. Ndax ba kenn ku ne jàpp ca wet ga nekk tey defar, kon mën naa jàpp ni réew mi liñ ci bëgg ñoom dina yomb ci ñoom, waaye dina yomb ci noonu. Kon noo ngi sàkk daal yoon wi ñu dimbali ci courant bi, ñoo ngi sàkk ñu dimbali ci lu mel ne wàllu paj itam. Wax dëgg Yàlla ñi nga xam te ñoom la fi nekkal muy jóob mi ci kàbb ak ñi Touba Fall Mboxe, lépp luñ ci yëg ñëw indi nañ fi sànke, ñi ngi ñëw di toppatoo kii, waaye lu ñu ci gën a mën a jàppale itam doon ko xeeb, ndax lépp wàllu buur la féete ci fànn googu, du suñu wàll. Kon foo wàll googu de li man daal noo ngi ci, li ci des itam buur la war, noo ngi ci sàkku ndimbal lu ñu ci mën a dimbali daal noo ngi koy sàkku. Jërë ngeen jëf. Loolu daal laaj tama ci tënk lu ci xam naa manqué ilimaan a ngi fi ak ñeneen ku mel ne sëriñ mi xamante ne mooy jëwriñ ji bàyyi boole woon moom itam mi ngi fi. Xam kon soxna yi ñu ngi leen nuyu, soxna say ak ñi nga xamante ni ñoom nga àndal ñuy say rak ak ñi nga xamante ay waajur la nekk nga nekk seen kanam, ngeen àndal nekk ci daara ji di ko saytu booba léegi. Ndax nun nekkuñu fi, waaye yéen ak seen borom kër yi yéen fi nekkan di liggéey liggéey bi, di seeti dongo yi, di seetal seenu nekkaay, di seetal seenu yaram, lépp loo xamante ay jafe-jafe la yoo xamante donge war nañ ko sonne, yéen a dox coono booba léegi, ñun sonu ñu jaaxluwuñ ci dara. Li nga xamante ni seen waajur yi ya nekk ci biir réew mi jox fi seen njaboot, coono yi waran ci ñoom léegi yéen a leen féete.